Bi ñu rek daal di nekk, ñu ñëw nag ci beneen ponk léegi léegi, daal di yër li yéen kay xëy tey, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Alors yéen kay xëy tey, Cheikh Diop, ñu doore ko ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur la ñu koy dooree, daal nay xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, njiit bu Pastef wala Elimane jëwriñ. Lu mel rek daal di xëy fësal graine jëm ci lu soxal wàllu controverse, le pari fou de Sonko, entretien vérité woo xamante ni def nañu ko ak directeur général bu Sonacos. Li ko waral bokk na ci moom Ousmane Sonko yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal na koy jël ci campagne arachidière bi. Benn ponk la boo xamante ni nag daal nañ koy yëkkati. Lu soxal itam lenn ci ay kaddu: nous avons déjà commencé à mobiliser donc le financement, trois points de suspension. Bokk na ci loo xamante ni daal nañ ci addu. Lenn ci lu ñu addu bokk na ci coow li nga xam ne daal dinay juddu ci Assemblée nationale, daal di law itam ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal. Ndaamaar yi nga xam ne nag moom la ñu jox ñenn ci ay député ñoo xamante ni nag jot nañoo jot loo bu njëkk bi. Moom Guy Marius Sagna bokk na ci li muy sàkk wàllu transparence jëm ci li nga xam ne nag moom moo di oto yu ni mel nees amee loolee, ak itam lu soxal wàllu ko séddale gi lu ñeel wàllu woowee ci la rek daal di addu. Ñu dem xool leneen ci loo xamante ni wàllu tàggat yaram. Sabali donc le décès de sa maman, maanaam génn ko àddina ki nga xam ne nag moom moo di way juróom bu jigéen, way juróom bu góor itam daal di def ay témoignages yu am solo. De Saare Kemo à Tanger, l'histoire jamais racontée du super sup des Lions. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam lu ñeel enquête wi soxal mbirum MY Fall bu Pikine. Mu mel ni nag la nga xam ne moom moo ca lambo daal dinañ koy rek daal di dëxëñ. Mënees nañoo liir lu ni mel mi ngi ci L'Observateur. Ñaar ci ay ponk yoo xamante ni dikkaat na ci mbirum Binta mécanicienne la xew ca diwaan bu Kër Massar, ak itam da nga xam ne nag noonee la ñu ko jàppee ak 14 ci ay ndaw yoo xamante ni nag ñu ngi am ci lu toll ci 16 at jàpp 27 at ci suñu ay at, ci seeni ay at. Dieynaba Seydou Ba, jàppal ne ñoom ñooñee nag juróom-ñeent yi ay élèves lañu, benn soudeur ak itam benn pharmacien boo xamante ni am na ci lu toll ci 49 ci ay at. Moom moomee nag la ñu présenté comme koo xamante ni moom logement wa nga xam ne nag moom la ñu nekkoon. Ñu xool beneen yéen Diba ak Sonko, xam nga ni itam seen ak diggante neexul, ndax itam kii bu waxee jox moromam, keneen ki wax delloo ko, ñàkkub déggoo woo xamante ni moom la ñu nemmeeku.
Ñu ñëw ci enquête.
Moom Ousmane Sonko, lépp lu jëm ci li nga xam ne nag moom moo di campagne yu njaayum gerte bi, daal na ko ci joxoñ baaraam ak tuuma. Nee na ndax koppar yi nga xam ne moom la waroon dajale ngir daal di koy sóob ci wàll wi defu ko. Moom Cheikh Diba itam daal dina koy tontu ci yooyu jamono. Lu soxal simol bi mooy ñenn ci ay defkatu ñaawteef wala bokk addu kalpe dañuy faral di defi say di agressé yenn ci ay doomi aadama. Ki nga xam ne nag moom la ñu dénk biir réew mi, moom Mouhamadou Bamba Cissé, nee na loolu nag faaw mu daal di dakk. Ab mobilisation bu am solo, yenn ci ay dogal yoo xamante ni itam jot na koo jël ci wàll wi. Ñu dem xool beneen yéene Le Quotidien di kat bu baax a baax enlèvement de la fresque de Pape Ibra Tall, polémique donc murale foofee ca diwaan bu Thiès.
kaay. Ñëw ci Le Quotidien.
Coow li nga xam ne daal dina koy jur, jëru ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu caada itam jëm ci maire bu Thiès. Loolee bokk na ci loo xamante ni daal dinañ koy yëkkati. Beneen ponk woo xamante ni yéen kaay bi dikkaat na ci, mu mel ni itam kenn koo xamante ni dafa dem fekki Jomaay président Mouhamed Mbow, ak itam kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Ndiek Sarré, ndax ginnaaw bi xam nga ne dañu koo dàq. Nee na nag abus de pouvoir la rek daal di wax foofee. Mu mel ni page 3 bu li nga xam ne moom moo di Le Quotidien moom moo ci dikkaat. Ñu xool beneen yéene kaay.
Le Soleil.
Wàllu diplomatie la rek daal di waxtaanee. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wax li nga xam ne itam moom la naal fii ci réew mi, bëgg-bëggam itam naka noonu ci atum 2026. Moom chef de l'État dikkaat na ci loolee, daal di présenter meilleurs vœux jëm ci li nga xam ne nag moom moo di corps diplomatique bi. Lenn ci loo xamante ni itam daal dina koy plaider. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national.
Ñëw ci Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci ki Nga xam ne moom moo di Binta mécanicienne, lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi ko koy toppee. Jàppal lu soxal wàllu association de malfaiteurs, lesbianisme, drogue, détention d'armes blanches, détournement donc de mineurs, violence ak itam voie fait, mise en danger de la vie d'autrui. Lenn ci loo xamante ni daal nañ koy teg ci ak ndoddam. Ñu ngi ñuy wax itam li nga xam ne nag moom moo di xeetu Sénébar yi nga xam ne moom lañ doon livré, coow li nga xam ne moom la jur diggante ki nga xam ne moo di dealer yi ak itam consommateurs yi. Mbir ma fa mu mujjee, ñi nga xam ne teg nañ leen ci loxo, léegi lépp Libération daal dina koy rek daal di tënk ca diwaan bu Touba Mbacké ak itam yenn ci ay defkatu ñaawteef yi nga xam ne dañoo duggoon ci benn ak ndaamaaru taximan. Naka noonu itam lañ ko génnee li nga xam ne moom moo di taxi boobee ngir rek daal di daw ak otoom nag, daal nañ koy faat. Waaye jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa commissariat bu Ndaamaatu teg nañu loxo ñooñee nga xam ne nag ñoom ñoo doon nasak nocci mbir mu ni mel, mbirum Mame Mbaye Niang ak itam Ousmane Sonko. Pënd mi wiroogul ba tey. Procureur général de la Cour suprême li muy sàkku itam bëgg nañu daal di càmbar bu baax a baax wala boog càmbaraat boobule procès Dieynaba Seydou Ba.
Ñëw ci Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax lenn ci loo xamante ni moom Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko daal dina koy amal ak diggee ak ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu mbay mi foofee ca Kaolack. Nee na gouvernement boo xamante ni tële na fay yenn ci ay payoor, yenn ci ay enseignants yoo xamante ni nag jamono yi ñu ngi jël seen ay kaaka ngir wutali feneen, ndax kookee dina rek daal di dajale lu toll ci 106 ci ay milliards ci suñu ay koppar jëmale ci paysans yi. Laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Ñu xool beneen yéen kaay. Guy Marius Sagna, am El Hadj Malick Ndiaye, Ousmane Sonko, Cheikh Diba. Jàppal na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci Pastef, seen ay diggante, ñenn ñi ci ñoom diggante yi rataxatul, tax na itam seen ak nataal la rek daal di wane file. Gis nañ ci ki nga xam ne moom moo di Waly Diouf Bodian mi nga xam ne xatraayu na jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Aljuma Sow. Ci yooyu la jamono itam Ousmane Sonko ma ngay attaqué El Hadj Malick Ndiaye, Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diba. Ñoom itam ku ci nekk yaa ngi xaar sa morom yenn ci ay kaddu yoo xamante ni ñu ngi koy yëkkati, ku nekk itam di tontu. Loolu lépp mi ngi ci Walf Quotidien.
Ñëw ci Les Échos.
Les Échos di kat bu baax a baax ci njëndum oto mi ci Assemblée nationale ak itam yenn ci ay député yoo xamante ni daal nañ leen koy jox ci jamono yoo xamante ni ñeneen ña bëgg nañu, ñeneen ñi sa des itam ñu ngoy naqarlu mbir mu ni mel, ndax itam lañ ca bëgg di ko ci sàkku mu di ay leeral ba tey amatuñu ko. Kalidou Fadiga moom itam waxtaan na soxal wàllu quart de finale wi nga xam ne nag moom la ñu war a jouer suñu diggante ak réew bu Mali. Moom itam mi ngi waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di équipe nationale bu Sénégal, taxawaay wi nga xam ne daal dinañ koy am jëm na itam ci ñaax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gayndey Sénégal yi.
Ñu ñëw ci L'As.
Achat de véhicules bu luxe foofee nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale, les députés de PASTEF se déchirent. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu li nga xam ne moom moo di L'As quotidien.
Le Témoin.
Témoin di kat bu baax a baax ci lu mu dippee wàllu proximité ak itam probable structurel, la maison théâtre des drames sociaux. Lu ni mel mi ngi ci yéenekaay bi, page 6, 7 jàpp 8 bu li nga xam ne moom moo di Témoin.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam wàllug diplomatie, mu mel ni nag moom njiit mu réew bu Sénégal waxtaanee na la xew ca Venezuela. Le Sénégal réaffirme son opposition à l'unilatéralisme. Loolee bokk na ci loo xamante ni nag moom la ñu yëkkati ci ay kaddu. Ñu gis ci nataal bi ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak itam njiit bu réew bu États-Unis, moom Donald Trump, ginnaaw yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal na koy jël ci njiit bu réew bu Venezuela.
Ñu jeexale ak Record.
Record la ñu koy jeexalee. Mu mel ni itam Sénégal ak itam Mali, ñoom ñaari équipe la yoo xamante ni daanaka nañuy doxalee xaw naa méngoo. Tax na itam nataal wii lé daal nañ koy def fang daj ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk bu Record. Record ak kàddu yi nga xam ne moom Kalidou Fadiga daal dina koy rek daal di teg ci penc bi, waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di équipe nationale bu Sénégal nees def ak itam taxawaay yi nga xam ne joueurs yi war nañ ko rek war a mën a amal. CAN Maroc 2025, pas de nouveau champion, huit anciens vainqueurs du trophée en quart. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu Record. Record, bu leen fàtte nañuy amee L'Observateur, noonee la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat bu 8 heures jotee lay doon, ñu gën ko faram-fàccee, daal di leen koy baaxee yéen ñi nga xam ne yéen ñi ngi topp ci seen émission Infos Matin.
Jaajëfal la bu baax a baax, Cheikh Diop, yow la ñu àndaloon ci lii yéene kay kon daal di xëy tey. Nañu koy defee nag bés bu ne, taxaw ci benn actualité bu gën a fës ci yéene kay tey. Malick, dañu.
Dañuy taxaw ci mbiccoo mbaaloo bi am donc ci biir déjà ci biir Pastef, ñàkk jubóo bu ñu fa rek daal di nemmeeku, mais également.